Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi, mbokk yi, Yaay Fall la ñu fekk si war a séq ak moom waxtaan wu yaatu, mais dama ñëw fekk ko mu sol mbubb moo xamante ni ay 10 000 ak ay 5000 la. Yaay Fall ne ma ñaan xale koy def, ne ma ñaan ay rawaan a koy def, ne ma ñaan ay jinne koy def. Mu ne ma réew mi am na lu fi xew loo xamante ni lii ci gouvernement bi la jëm, waaye lii ci jeunesse bi la jëm. Mbokk yi, tey danañ waxtaanee li xew ci Sénégal, mais laata loolu dañuy bàyyi soxna Yaay Fall mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi. Yaay Fall, ñoo ngi lay ziare.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ dégg, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di ziar kilifa diine yi, kilifa aada yi. Nuyoo bi suñ boroom lañ ci jiital, nuyu ñëpp, ziar ñëpp, di ñaan Yàlla musal ñu ci cat ak làmmiñ, musiba ak balaa ak lépp luy lore, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawféex, di ziar ñëpp.
Yaay Fall, tey ni ma la fekk seen yi, ku ne xam ne ne bu ñu ne Yaay Fall, Sénégal yëpp xam ne da nga mën a seet, Sénégal yëpp xam ne Yàlla daf laa may. Tey nit ñi dañ naan Yaay Fall li mu yor, est-ce que sax nekkul ay jinne? Ndax Yaay Fall boo ko woowee daf lay wax ba wax la lii mooy sa sarax, lii nga war a def, soo ko defee sa àdduna jag. Mais tey dama la fekk nga sol mbubb moo xamante nii lii xaw ma nan laa ko mën a tuddee. Yaay Fall, lii lan la?
Waa, lii moom benn taalube, benn murit moo ñu ko solal. Ndaxte su ma yeboo ne àdduna bi nit gisagul nit ku sol mbubb bu doon xaalis. Mais kii am na si man kontaan, bëgg na la ma ko defal, mu sedd xolam. Li ma defal sax moo ëpp lii ngeen gis. Moo waral may def émission, mu ne ma: "Yaay Fall, dinaa la ñawal déguisement." Man bi may def émission bi sax ñawuma déguisement, dama toog di ko xaar. Ba ñëwee ba nii si suur émission bi, ñu indil ma yëre bi nii na ma sol ko. Waaye nit moo ma ko defaral, nit moo ma ko jox, moo ma ko solal, ndax kontaan ci man. Kilifa la nag. Mais pour ñu tudd turam, loolu après lay doon beneen émission. Mais tey moom doon ko tudd, mais kilifa moom ma solal mbubu bi.
Yaay Fall, tey am na loo xamante ni bëgg naa ñu waxtaan ko ci diggante Ousmane Sonko, waaye gouvernement bi, ku ne xam na ne président Macky Sall daf koy changé. Loolu tamit bëgg naa ñu dugg ca andi ci ay leeral. Mais balaa boobu, Yaay Fall, sénégalais nangul nañ la ne da nga mën a seet.
Waaw, Yàlla suñ borom, comme li ma la waxoon rek, mooy maye, mooy xool lu ko neex mu def ko ci jaam bi. Ñun nekkul lu ñu forcé wala lu ñu imposé wala loo xam ne ñoo ko bëgg pour di ko def. Loolu lu suñ borom dogal ci ñun la. Waaw, parce que liñ naan sët day doon maamam, ñu dañoo doon suñuy maam. Sama maam nag laa jëlee lii ma am. Toujours maa ngi koy wax, ku dugg YouTube tàppe Yaay Fall di nga gis sama émission yëpp. Seet ak ñaan moom sant naa si Yàlla, su may tëdd nelaw sax damay seet. Barki sëñ Bamba, loolu moom suñ borom dogal na ko pare. Parce que dégg su ma toogee fii nara nax nit ñi wala may fen, barki sëñ Bamba, Yàlla naa torox wala Yàlla bu ma ko fekkee. Ñaan ma Yàlla mukk toog di lekk dërëmu doomu aadama si ay nax wala ay fen. Sëñ Bamba ak Cheikh Rafal xam na ne su ma ko namee def, Yàlla bu ma jariñoo alal jooju. Lu ma nekk dafa dëggu, lu suñ borom def la, ma ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di wax sagam Yàlla dimbali ñu ba ñu jëf rek doomu aadama yi gis. Loolu sant suñ borom la bu baax. Waaw.
Tey Yaay Fall, tey bokk na ci li nga xamante ni ñu bari ñu ngi la ci naw, mooy Yaay Fall bu la seetalee, Yàlla dafay dogal mu gis li nga xamante ni moom mooy lii mooy sa sarax. Parce que seetkat yi tamit foofee la ñuy rawantee. Am na ñoo xamante ni mën nañoo seet, mais seen problème mooy mënuñoo génne sarax. Docteur bi la bindal ne la lii mooy sa analyse, war naa xam ban garab moo koy faj.
Comme ni nga ko waxee, sarax moom mun na lu ne, parce que sarax moom daan nga dégg mag ñi naan dee sax da koy fank ak lu bon luy ñëw si yow. Parce que man sarax su ma la ko digalee nga def ko ni ma la ko waxee, bu doon aajo boo bëggoon a fajlu sax, aajo ba day faju. Man samay sarax rek su ma la ko waxee, boo génnee sarax yi ma la wax, incha Allah rabbi sa aajo day faju. Même bu la neexee ñu defal la ay ñaan, bu la neexee nga génnee sa sarax nga def ko ni la ko waxee, si kàttanu Yàlla danga koy gis. Parce que loolu am naa si ay cas, am ko amati ko si li ci am ay résultats yu dul jeex. Man moom ku ma gis ni may waxee, xool ni may waxee, xam ne kii lu muy wax triché wu ci, te lu muy wax dafa dëgg ci moom. Man lu dul dëgg duma ko wax. Mais sarax bu ma la digal si àddina, boo ko génnee, wallaahi nga gis ci njariñ bu rëy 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 ak sarax bu mënti doon si àddina.
Tey jii Yaay Fall, bokk na ci li nga xamante ni nit ñi ñu ngi la koy bàkke, mooy Yaay Fall dafa yor xeetu sangatu bayre boo xamante ni bayre bu doy waar la, bayre bu garaaw la. Ba am na mbër mu siiw moo xamante ni ci gox bi la dëkk, Tey mbër moomu day faral sax di taxaw di la sant, di la gërëm, naan maa ngi gërëm Yaay Fall. Ñu ne mbooloo mi ne topp ci ginnaawam yaa ko jox bayre boobu. Tey ñëwaatal ci sangatu bayre yi ngay liggéey.
Waa, sangatu bayre yi moom bari na, bari na ak loo mënti bëgg dan la koy defal. Di wax buuse mi ànd ak Balla Gaye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, borom xol bu rafet la. Loolu laa koy ñaanal toujours. Mais dama ne la samay bayre bari na ñoo xamante ni ñu ngi ñëw. Xam nga dèjà doo nekk te la tudd tur diw diw ak diw. Bari na ay kilifa yu may seet si, bari na tey ji ñu bari mbooloo ci dëkk bi Yaay Fall lan seet si, Yaay Fall defal leen ay bayre, seeni mbir tàkk. Li may wax mooy que sama bayre boo ko laalee da nga des. Barki sëñ Bamba, loolu kay moom amul demal ma ñëw. Billaay wallaay tallaa.
Nga ne sa bayre.
Boo laalee del si. Bayre bu ànd ak kaaraange. Billaahi wallaahi taala, bayre bu ànd ak kaaraange dem ñëw. Nee naa la dégg tey nit ki su ñëwoon feebar tëdd fii, ma faj ko léegi nii mu jug.
Faj ba mu wér.
Faj ba mu wér, mu jug dem ñibbi. Loolu moom lu ma ko def bëri na, wax dëgg Yàlla. Man xale bu ndaw laa, su ma namee toog fii nii di def loo xamante ni wala ma di ko wax du dëgg, ma dem liggéey leneen. Xale bu ndaw laa. Mais tollootuma foo xam ne maa ngi toog di nax nit ñi wala may nax sama bopp. Boo nekkee di wax loo xam ne sa amul, sa bopp ngay nax, naxoo nit ñi. Te jamono bi ñu nekk moom ñëpp xam nañ ko. Mais li may wax mooy samay seet ak samay ñaan du ma tagg sama bopp, waaye benn la fi. Xale bu ndaw laa, maay caatu sëriñ si, maa njëkk a doon sëriñ, parce que bari na sëriñ soo xamante ni ñoo ma mag fuuf. Man ba may ñaan boobu ñaanuñu.
Kon doo moroom benn meer.
Non, non.
Mbokk yi, dégg ngeen li Yaay Fall wax, nee na du moroomu benn meer. Yaay Fall, tey wàllum ñaan gi nga xamante ni yaa ngi koy def, dégg naa ba nga gënee nekk tout tànk, yëf yi danaan jékki-jékki di la feeñu, di la forcer pour nga jug seeti, pour nga jug ñaani, ngay bañ. Waaye léeg-léeg mu lay sonal ba di la yóbbu ci niveau yoo xamante ni nga dem a dem ba toll foo xamante ni nga ne lii mënta ñàkk nag, ma jug def la nga xamante ni moom la sama maam yi daan def. Est-ce que mën nga ñoo ñëwal ci Yaay Fall histoire am?
Dégg loolu boo si waatee doo lakk. Cheikh Fall xam na ko. Man bi ma nekkee xale, dama ne la damaa gis jinne, damaa gis rab. Man dama daan tëdd di nelaw sax ñu may dóor. Parce que li nekk sama maam ñu bëgg ma koo sol te attanu ma ko, loolu lañ ma doon dóoree. Jinne ku ko xam dëgg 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 laa wax de, doo ko sax yeb. Lu leer laa la wax. Doole ji ko suñ borom may kéemaane la, parce que dund naa ko ak ñoom, def nañ ma lu ne. Man dama daan tëdd di def yu doy waar yoo xamante ni ak di ko wax di ko gis. Tey dégg li ma gis ci àddina bi bari na, dara day am tey ki ma dendal rek laa ko mun a wax, mais duma ko public. Tey par exemple ba ci bëre Balla Gaye bi passé, déjà man dama ne Balla Gaye dina ko duma te dina ko daan, te bu Balla Gaye bu dumaa Gris, Gris dina rëppeelu, te bu demee ba ci biir action am, te ba action amee jël dina am. Te may wax affaire beneen mooy que nit ñi daan xam ne man day am, tële day am. Balla Gaye def na lu ne ci làmb, mbëroo mbër gisuma mbër bu ko dàq bëri, mais Yàlla suñ borom mooy dogal kàttan day am, néew kàttan day am. Nit ki bu demee ba man ba xam ne mënatul, Balla ku ko xool xam ne force lay demee, mais lu nekkoon ci moom dëgg wàññeeku na, mais na gën a defaruwaat, gën a xam ne dafa bëri moom làmb moo ko dundala, parce que làmb dee woon na. Nañ waxante dëgg, bu mooy làmb, mooy làmb bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla combat yam jëmaat, Yàlla ko may ko si ndam, mais na gën a defaruwaat, na gën a defaruwaat dëgg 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 dëgg. Bu ko defee incha Allah su Yàlla baax na daal, mais na defaruwaat daal, combat yi si kanamam na defaruwaat.
Tey jii Yaay Fall, góor ñi seen problème mooy néew kàttan, góor ñi seen problème mooy bu guddi jotee ba lépp ne melas, bu ñu tiimee seen soxna ndaw sa bëgg, bu xëyee mën a def ndékki, mën a sax sumb la nga xamante ni moom mooy wàllum togg añ, mais góor ñëpp tële nañ. Lan nga ñuy andil ci mbirum néew kàttan?
Waaw, néew kàttan moom xam nga li ñuy wax rek, xam-xam maanaam faj yomb na, xam-xam soriwul, dafa làqu. Nit ki mën ngay jël lu may wax sax lu lii kii di te fekk la suñ borom def lu ndaw a ndaw, baatin la, baatin lu ndaw a ndaw lay doon. Tey jii ni bu fekkee wàllum ngóora, boo néewee kàttan, muy nga am feebar bu yu bon sa biir ak lum la mënti dal, dina la jox loo xam ne soo ko naanee, boo dee góor, boo tële woon sax, suñ borom da lay dimbale ba tële googu day dañ. Parce que góor si diti tànkam ci suuf dëgg dëgg ngóoraam foofa lay nekk. Ñee ngi naan si ndigg li, ñee ngi naan fu ne, mais dëgg dëgg ngóoraam ci suuf la. Mais ñu ngi garab boo xamante ni tey Bépp feebar bu nekk sa biir, buñ la ko joxee nga naan ko, suñ borom dina la si dimbali ba feebar boobu day deñ. Bu dee wàllu ngóor tamit, waxoon naa ko, waxati ko fi.
Yaay Fall, dégg naa secret xëccoo tamit da nga ko man. Bokk na ci nawetaan ya, toj nga nawetaan yi nga xamante ni moo xewoon diggante Diourbel ak Mbacké ba ci Dakar gii. Mais xale yu bëri dañuy jouer xbet, ñenn ñi samay xarit lañu, Europe lañu nekk, dañ may woone ma des fois ñu gagné coupon. Coupon bi Yaay Fall ci boppam moo ñuy xool nañu jouer leen nangam. Mbirum carte waaye mbirum xbet ak pari foot, yaakaar naa loolu lépp sëriñ faa nga mën a seet, xam li nga xamante ni moom mooy rawaan, xam ay jinne ngir mën a jàpp mbirum football, parce que football tamit nag yëfu jinne la.
Gis nga, dégg daaj, damaa yaakaar ne leen nga doon seetkat, est-ce que dégg dooy seet?
Dañ may expliquer, may wax rek, parce que ñi ngay jëflanteel ñoo may jox résultat yi ak sant gi ñuy sant di ko jëmale ci sa jëmm.
Dégg, gis nga lii ngay wax nii dafa nekk dëgg goo xamante ni du dara lu nit mën a dindi. Parce que nawetaan yooyu nga am naa ci bis boo xam ne duma ko fàtte mukk. Parce que nit ki da ngeen di dëkk ci benn koñ, am na ñoo xam ne buñ xamee démb dinañ xam ne kii am na lu ko Yàlla may, buñ xamul na xam ñu. Parce que genre nawetaan yooyu dama ci amoon benn boo xamante ni ñooñu dañoo demoon ba gañe leen ci gàllaaj, gañe leen ci sëriñ, gañe leen ci lépp daal, maanaam parce que ki leen ngem moo am alal. Ñu dem ba benn instant, dernier moment, ñu ñëw sama kër na ma: "Yaay Fall, instant bii di dañoo war a dem def football bi, waaye dañoo man carrément, parce que ñooñu dañoo taxaw na leen seeni tur ak seen lépp bind nañ ko, gas nañ ko, suul nañ ko, dootoo leen maanaam dara daal doo leen ko am." Te si noonu la demee, dara naruñu koo namate. Ma ne leen si kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla laay wax, parce que lu am suñ borom la neex. Su neexee Yàlla ak yonent bi ak sëñ Bamba, billaahi wal kitaabi, loolu ñu wax noonu lépp laay dindi. Ma ne ko ki nga xamante ni moo yor seen cumbukaay, moom laay njëkk a tëj tànki, te bu ngeen demee dina ko jàmbat, su amul lu ma leen jox tuur leen ko. Bi ñu demee, kooku moo njëkk a jàmbat métitu tànk. Ñu dugg ci biir stade bi, man leen bayre bi ma leen di jox, su ngeen ko wesee, bu ngeen essayé ñii ñëpp kenn dootu leen tudd, yéen la ñuy tudd. Te biñ ko wisee ñoom rek la ñuy tudd. Stade ba ñoo ko moom ba mu jeex. Ba football bi jeexee, lan woo ñooñu ne leen kan moo leen mujj ñaanal dernier moment. Suñu koñ, koñ bu ma dëkk, bu fekkoon émission bi am na woote tey, da ngay bàyyi nit ñi dugg. Dama faa def loo xamante ni billaa man lu ma def lépp lépp si àddina bi sax mënumaa toog di ko wax. Ñeme na maa taxaw fu ne, ñeme na maa dem fu ne, ndax damaa def lu ne, wax lu ne, seet lu ne, gis lu ne, liggéey lu ne. Nag damay gis loo xam ne ay kilifa dañ cee tële, te bu ñu yegsee si man maay faj aajo ba. Boroom xam-xam dëgg, soo ne koo jàkk danga koy xam. Boo tegoon fii sans sëriñ, ma konteel la ca ña nga xam ne am na loon xam. Xam-xam nag dafa bëri façon, ñi dañuy jàng, ñi ñu leen di jàngal, ñi ñu koy jàngaane. Man nag suñ boroom lu moo ko def si man, ma doon ko di ci sant Yàlla nag, di ci liggéey lu wóor, fenu ma, tappalewu ma, njuuj njaaju ma, di ñaan Yàlla na yóbbu ma fu ne, ma am si lu ne, di ci defal ñu ne lu ne nag. Beneen bi mooy sànq wax nga ma benn question muy si affaire yi Ousmane Sonko, Macky Sall. Gis nga, borom doole dafa am noo war a xeexee ak moom. Parce que ki nga xamante ni li mu yor du jeex, te Sénégal moom li leen gëm. Am na si ñoo xamante ni boo leen woowee dugal leen si ruq, xëpp leen xaalis bu bari, loola wax ñu ne waaw. Bu dëgg neexee Yàlla. Jamono jii ñu fi sàmm seen ngor dëgg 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 ci xaalis bareetul. Xaalis mi yóbbu na doomu aadama yi fu ne, def loo leen lu ne. Xaalis bi mooy saytaane. Ku yóbbu boo xëyee del wax auzu billaahi mina saytaan rajim, xam ne xaalis mooy saytaane, mooy def loo nit lu ne, di wax loo nit lu ne. Moo tax ma ne la diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, Ousmane Sonko ni mu bëggee doxalee day arriéraat dem ci mag ñi. Macky Sall kenn du xeexee ak moom coow.
Dégg ma, comprendre ma li nga wax de.
Ousmane na arriéraat.
Na arrière.
Na arriéraat, xoolaat. Parce que ndaw ñu jox nañ ko bopp, bëgg nañ ko, mais affaire bi tamit dafa am nu ñuy xeexee. Te ay mbir la, du lépp nag lañ mën a wax ci télé. Mooy que li ma ko mën a wax mooy sénégalais bu dof dofloo ni gagné élection yi, noonu la Macky Sall di gagné waa troisième mandat, te duñ si man dara. Du nii la ñuy xeexee de. Lu leer laa leen di wax. Dafa am beneen méthode bu ñu war a noo xamante ni noonu la war a dundee, mais ni mu bëgg a dundee, su ko dundee, su fekkee nit nga dégg daaj, wallaahi Macky day gañewaat. Waxuma nag dina ko gañe, mais dama ne la nit nar a dundee, su fekkee noonu lañ ko nar a dundee mu continuer, Macky da koy gañewaat.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Yaay Fall mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yaay Fall, man jotaat naa ay audio, waaye jot naa sax ay appel, parce que ay nit woo nañ ma bitim réew di la sant ne dégg daal santal ñu Yaay Fall. Benn yoon lañ ko gis mu feeñ MPROD, ñu jëflante ak moom ci wàllum këyit. Ñu ngi nii, ñii woo nañ leen jox leen seen i papier, ñii nee nañ leen nañ ñëw jël seen i papier. Loolu nag sant la ak ngërëm goo xamante ni maa ngi la koy yeggee, di la xamal ne la nit ñi bëgg nañ ci yow. Ñaan dafa war a am résultat, ñaan Yàlla dafa war a nangu, mais sa diggante ak papier bëgg naa nga dugg ci tamit ànd ci leeral.
Gis nga li naan boo jubóog sëñ boroom war ngaa tëdd ba nelaw. Gis nga man dama bokk sëñ Bamba, bokk Cheikh Ibra, te booy ñaan man ginnaaw Yàlla su ma ñaanee Yàlla damay jëm si ñoom direct, te ñooñu duñ ma neenal. Man su ma tëddee fi ma tëdd sax dama lay ñaanal ñaanu xaas. Loolu moom suñ dégg. Waa Europe liñ may woo pour na ma ñëwal Europe moo ëpp sax pour ñu ne bëgg ma toog Sénégal, mais man maa fi bëgg a toog heure bi kon impro damay fekk Europe ak sëñ Sall waaw. Billaay.
Kéemaan la Yaay Fall, wërsëg, teraanga, alal, sangatu alal, bëgg naa nga dugg tamit andi ci ay leeral yu am solo, parce que nit ñi bëgg nañ xaalis de.
Ak ñu koo bëgg. Xaalis moom ñu ko bëgg dafa bare. Xam naa bayre moom li ñuy wax rek, xaalis bu doon nit ma ne moo ëpp bayre Sénégal. Biriw bi mu àndal, coow li mu àndal. Oh dégg doy na waar, doy na waar, parce que gis nga xaalis, oto dafa am lu ko waral. Parce que dama doon wax benn nit dafa ñëwoon suñu koñ, ma ne ko dinaa am benn dëkk bu ma la wax, dëkk bu yéeme. Ma ne ko loolu si baatin lañ ma ko wax. Parce que dafa ñëw sa koñ ba ñu ne ko man damay seet, damay ñaan, gëmul loolu. Ma ne ko dinaa la wax dëkk bu Sëñ Tuubaa jaaroon, am lu mu fa def. Man lu ma bëgg a xam ci sëñ bi sax du ma ko laajte, du ma tëddee dañ ma koy wax. Barki sëñ Bamba. Dégg écran bi may def nii sax, rajo Ndella Madior moo ma boole écran, mais kon mën na maa dund ba dee te du ma feeñ ci yi. Dégg li nekk si man sax, man ci sama jëmmi bopp sax mooy loolu. Kooku damaa ñëw wax ko dëkk bi, bi ma ko waxee tegu ci baat te dëkk boobu noonu xam nga du ma ko wax si ay kii naan lii, mais li ma la mën a wax mooy li ma xam ak li may gis ak li may wax. Mag dund na ba am nangami at nga am xam-xam te doo ko gis. Borom kilifa yi nga xam ne Yàlla may na leen sax dañuy ñëw si man. Barki sëñ Bamba dañuy ñëw si man di seetlu di ñaanlu.
Yaay Fall, tey cat yàq na waaye cat mi ngi lëmbee. Lan moo gën a gaaw ci dindi cat?
Cat man mi toog nii rek ak sama xaalis bi nii, est-ce que man mi sax du ma ëpp la cat? Xam nga Sénégal li nga xamante ni jarul wax si la ñuy topp di wax di ko def. Cat nag am naa si loo xamante ni bis bu ma la ko defalee nga sangoo ko. La neexee rombal ci mbedd mi la ñuy wax ba suba du la mënal dara. Dañuy wax ba sonn rek, wala naan wax wax baax. Noonu lay mel, dañuy wax ba sonn, lu ñu wax rek ca loola lay dal.
Borom làmmiñ ñu ñuul.
Borom làmmiñ ñu lootuñ la mënal dara dégg.
Yaay Fall, su ma doon laaj lan moo la gën a neex ci sa àdduna, loo may tontu? Lu la gën a neex ci sa àdduna?
Lu ma gën a neex sama àdduna, ba ma juddee di murit doon taalibe Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, li ma gën a neex sama àdduna lii si la bokk. Dama bëgg Sëriñ Tuubaa lool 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 lool, bëgg Cheikh Ibra. Fi ma leen teg moom, li ma leen bëggee moom mënuma kaa wax. Billaahi wallaahi taala, man ba mu dugalee foofu sax sama xol day tooy, bul wax loolu. Bëgg naa sama yaay, bëgg naa sama papa, bëgg naa ñëpp, mais Cheikh Fall ak Cheikh Ibra moo tax Yàlla may ma sëtam. Man sama borom kër sët Cheikh Fall la, sët Sëñ Bàmba la direct. Yàlla day fay xol. Te sama lépp sëñ Bàmba la, Cheikh Ibra la. Dégg bàyyi loolu rek.
Tey bëggoon naa xam lan nga gis ne moo la mas a naqari ci sa àdduna, bu dee am na. Lan nga jàpp ne moo la gën a naqari ci sa àdduna?
Lu ma gën a naqari bëri naa lu ma naqari nag, mais déjà am na yoo xam ne dama koy fàtte, mais taw mag bu góor bi gaañu metti na ma tamit. Loolu moom bëgguma si wax ndax dama ko si waxee sama xol day tooy. Jàppale ma rek dégg sama taawu yaay boo xamante ni moo loolu, dimbali ma rek mun wax si loolu.
Yaay Fall, bi muy gaañu fu mu la fekk jamono jooju?
Boobu xale la, boobu xale la, yàgg na trop. Te ñaanal fa mu nekk Yàlla na ko gën a fi mu jóge ci barke Cheikh Ibra.
Waxtu timis wala waxtu bëccëg, ban état la la fekkoon nga toog rek ñu wool ne la sa grand frère làqu na?
Guddi la woon nag.
Boobu yaa ngi def la?
Ay guddi la woon, dama fekkoon ma génn sax, ànd sama benn rakk ñëw. Mooy loolu daal, bàyyi noonu rek dégg.
Kéemaan la ndeysaan. Yaay Fall, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may tàggatoo mooy di ñaanal ñëpp jàmm rek. Sénégal gii ni mu mel, Yàlla na fi jàmm am. Di wax Macky Sall na wàññi dund bi, gor ñi sonn nañ de, ñu mënul jooy, ñu mënul yuuxu, sonn nañ trop. Parce que am na ñoo xam dañuy bëgg fukk juróom di leen te sama genre gi aw ma dara, aw ma dara, sëñ Bamba Cheikh Rafa rek laa am, aw ma dara nag. Mais di wax ne lii ma sol ne mbubb mi ma sol, ku ko gis ndax xam ne nit moo ma ko solal. Xa taraanga la, merci beaucoup. Li ci wadd sax moo xaw a bari ndax dañ ko doon defaree, mais nit moo ma ko solo te nit kooku beneen émission bi dinaa ñëwaat leeral ko incha allahu rabbi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu xalifa bi, Yàlla na fi yàgg lool, ndax moo fi Sëñ Tuubaa. Bu lépp ne tekk metti lool, Sëñ Muntaxa Basiru la ni jug gis mooy lijjanti lépp. Yàlla na fi Yàlla yàggal aw fanam lool Mbàkke. Di ñaan Yàlla, di wax murid yi nag nan leen waajal màggal gi, ndax man moom maa ngi koy waajal bu baax. Am na lu ma si mbir wax.
Paasu màggale mënul ñàkk jarul ree.
Paas yi maa ko waxee na ma koy joxe. Waaw, am na koo xam ne jamono ji nii defal naa ko loo xam ne su ma ko woowoon na ko yónnee ma birig léegi mu jox ma ko. Foog ma commencé si ñoom mi din joxe bi. Incha allahu rabbi. Non, soo defalee nit mu gis xolam sedd, da ngay gis ñu lay may ay kër ki oto. Te nag ah sant Yàlla. Yàlla def jàmm, di xam ne lu ma waxul rek fàtte la, mais bëgg nañoo wax lépp. Mais ziyaar nañ ñëpp, bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Dox ne Yaay Fall moom ndaw la, xale la, nan ko jàppale, def ko ni bëri ko ci mbartal rek.
Ay su kon Yaay Fall bërigo ci mbarkal la, ba max mu dem, waaye ñàkk ba max mu dem. Muy jàmbaar, di kilifa, di borom xam-xam, di ku Yàlla dénk baatin. Mbokk yi, jëmm ji toog, boo xoolee ba gis mag ñi ko yar, waaye paa yi nga xamante ni ci kanamam la juddoo, bu ñu lay wax jëmm ji ba muy gën a nekk ndaw sax la gënoon a nekk kéemaan. Lum la wax takkal, lum la wax jàppal, borom xam-xam la, waaye fajkatu aajo la. Soxna Yaay Fall, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot, rawatina li nga xamante ni mooy wàllum seet. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.